Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa kay mbokk mi, mbokki As-Samadiyya, mbokk mi Serigne Samb, ñoo ngi nuyoo di siyaar baax, di delloowaat nuyoo bi ca nañ ko tàmbalee woon. Di bëgg a andi tuuti ci waxtaane jëmu ji di as Cheikh Ahmadou Nour, gën a siiwee ci Serigne Manar. Moom mooy kan? As Cheikh Ahmadou Nouru mi ngi askanoo ci askan wu ñuy wax Kokki. Mi ngi askanoo ci askan wu ñuy wax Kokki, mën naa ne ci yaari wetam yépp. Sëriñ Manaar moomu mi ngi askanoo ci askan woowu ñuy wax Kokki. Nan naka la ci askanoo, naka la ci demee? Moom Sëriñ Manaar, yaari waajuram yépp sëti Maxtaar Ndumbe lañ mi sanc Kokki ci ay yooni yoon. Bu dee baayam, ndeyam ak bu dee baayam bi ko jur, ndeyam ak baayam yépp sëti Maxtaar Ndumbe lañ mi sanc Kokki. Bu dee yaayam itam sëtub Maxtaar Ndumbe la mi sanc Kokki, nga xam ne Kokki rek ko séq ak Medina muy Tayba. Kon Sëriñ Manaar naka la askanoo ci ñooñu? Mooy ku ñuy wax Muhammadu mooy waajuram, ñu gën koo xam ci Muhammadu Gàdd. Muhammadu Gàdd Astaballa lañ koy wax, Muhammadu Gàdd Astaballa. Ci ñi teeloon a jébbal seen bopp sëriñ bi la bokk, moom Muhammadu Gàdd moomu, waaye booba mag la. Muhammadu Gàdd Astu Balla, Astu Balla ndeyam doomi sëriñ Kokki Njaga Isa la. Am nañu wax ne sax mooy tawub sëriñ Kokki Njaga Isa, ndax mag la. Sëriñ Kokki Njaga Isa doomi Madu Faa Xujja la, moom Maxtaar Ndumbe mi sanc Kokki. Kon sëriñ Manaar, Muhammad baayam doomi Astu Balla la, Astu Balla di doomi sëñ Kokki Njaga Isa, sëñ Kokki di doomi Madu Faa Xujja mi nga xam ne mooy doomi Maxtaar Ndumbe mi sanc Kokki. Wetuk baayam mooy sëriñ Manaar mii, Muhammadu Gàdd mii di baayam doomi Madu Asta la, moom it ndeyam dafa tudd Asta, Asta Touré dëkk Càqami. Kooku mbokkum Cheikh Abdou Samad mii la. Asta Touré moomu dëkk Càqami moo jur Madu Asta. Madu Asta moo jur Muhammadu Gàdd mi jur sëriñ Manaar. Madu Asta moomu nag Manumbe moo ko jur. Manumbe moo sanc dëkk bu siiw bi ñuy wax Kër Manumbe. Kër Manumbe, Manumbe moomu sanc dëkk boobu itam mooy taawub Masamba Faa Xujja mi sanc Deqale. Masamba Faa Xujja di taawub Maxtaar Ndumbe mi sanc Kokki. Nga xam ne sëñ Manaar kon ci baayam danga naan Seex Ahmadu Nuur muy sëriñ Manaar di doomi Muhammad, Muhammad di doomi Muhammad, Muhammad di doomi Muhammad, Muhammad di doomi Masamba Faa Xujja di doomi Maxtaar Ndumbe. Maanaam sëriñ Manaar Muhammadu Gàdd ko jur, Muhammadu Gàdd Muhammadu Asta, Muhammadu Asta Manumbe Xari mi sanc kër Manumbe, Manumbe Xari doomi Masamba Faa Xujja mi sanc Deqale, Masamba Faa Xujja di taawu Maxtaar Ndumbe mi sanc Kokki. Nga xam ne kon sëriñ Manaar da ngay wax ne ñaari wetam yëpp a ngi noonu, baayam mooy nday baayam ak baayu baayam, ñoom ñaar yëpp ñaari sëti Maxtaar Ndumbe lañ. Ndax Muhammadu Gàdd mi ko jur kon doomi Madu Asta la, Madu Asta di doomi Manumbe mi sanc kër Manumbe, Manumbe di doomi Masamba Faa Xujja mi sanc Deqale, Masamba Faa Xujja di taawu Maxtaar Ndumbe mi sanc Kokki. Ba tey nga ne sëriñ Manaar Muhammadu Gàdd mi ko jur Astu Ballaay ndeyam, Astu Ballaay taawub sëñ Kokki Njaga Isa, sëñ Kokki Njaga Isa di doomi sëñ Kokki Madu Faa Xujja, sëñ Kokki Madu Faa Xujja di doomi sëñ Kokki Maxtaar Ndumbe mi sanc Kokki. Kon ñaari wetam yëpp ci ñaari maamam yi nga xam ne ñoo jur baayam yëpp sëti Maxtaar Ndumbe lañ. Yaayam nag waaye juróomu jigéen mooy soxna Penda Lawbe Sill. Soxna Penda Lawbe Sill, Sill la sant, dëkk Tayba. Waaye way jur soxna Penda Lawbe Sill, Penda Buya Xujja Kumba ko jur. Penda Buya Xujja Kumba ak Moor Xujja Kumba ñoo bokk ndey ak baay ak Madu Falilu Xujja Kumba. Penda Buya Xujja Kumba mi nga xam ne moo jur Penda Law mi jur sëñ Manaar, moom Moor Xujja Kumba ñoo bokk ndey ak baay. Moor Xujja Kumba di doomi Madun Penda Buya, Madun Penda Buya di doomi Maxtaar Ndumbe. Ma xam ne daal kon ci gàttal yenti weti, ñetti wetam yëpp man nga ne ay sëti Maxtaar Ndumbe lañ. Am na yeneen wet yu ma ko mën a andiwaat, waaye noonu nga xam ne kon boo ñëwee ci ak bokkam da nga naan moo bokk ñun, ndax nee naa la Penda Buya Xujja Kumba mi ko jur ak Moor Xujja Kumba borom mu Xadimatul Kokki yi ñoo bokk ndey ak baay. Moor Xujja Kumba moo jur ba tey Penda Buyo mii nday sëñ Maxtaar Bintaloo. Penda Buyo moom, Penda Buyo mii nga xam ne jur nday sëñ Manaar lañ ko tudde, mu bokk ak baayam lépp. Ba tey Moor Xujja Kumba moomu ba tey moo jur soxna Isa Jóob mii waaye juru sëriñ Masamba mii caarum sëñ Mor Anta Sali, nga xam ne ñëpp la bokkal. Ba tey man nga ne nee ma tuddee woon ci wetuk baayam muy Mouhamadou Gàdd mi nga xam ne moo ko jur, te Astu Balla taawub sëñ Kokki Njaga Isa jur ko. Astu Balla mooy taawub sëñ Kokki Njaga Isa. Sëñ Kokki Njaga Isa nag man ngaa andi ñu bari ñu ci bokk, ndax sëñ Kokki Njaga Isa moo jur soxna Faati Isa mi jur borom Daarul Muxti.
Sëñ Kokki Njaga Isa moo jur sëñ Kokki Madu Maam mi jur soxna Faati Madu Maam, muy way jur sëñ Basiru mi way juru xalif bi fi nekk tey, Cheikh Ahmadul Muntaxa ayyadahu llah wa nasara. Ba tey sëñ Kokki Njaga Isa moomu moo jur sëñ Kokki Mayib, sëñ Kokki Mayib ba jur soxna Awa Balla, soxna Awa Balla mi jur sëñ Cheikh Awa Balla ak sëñ Modou Awa Balla, ñoom ak ñooñu nga xam ne daal moom mooy réew mi daal, mooy réew mi. Sëñ Kokki Njaga Isa ba tey moo jur soxna Xari Maam Jóob, soxna Xari Maam a jur soxna Aminta Lo, soxna Aminta Lo jur sëñ Modou Moustapha, Cheikh Ahmadou Lamine Bara. Nga xam ne sëñ Manaar mooy dëkk bi rek nga xam ci gàttal ci ak bokkam noonu la bokkeek mboolem waa dëkk bi. Waaw, moom ci waxoon naa la léegi boo demee ca càqami ca lappe noona nga xam ne mën nga koo topp, mën naa koo topp ni càllala gi ba ci Cheikh Abdou Samad ñoom ñi. Ba tey ca njaxate ja Manumbe moom nga xam ne moo jur Madou Asta, mu jur Mouhamadou Gàdd mi waay jur sëñ Manaar, xëri Jaxate ndeyam, ba tey ñoo daje ca Mewnu ca lappe, ba tey mën naa koo topp ba ci Cheikh Abdou Samad ñoom ñi ak Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Souhaïbou, Cheikh Sali, sëñ Muntaxa, ñoom ñëpp. Kon ci gàttal ak bokkam noonu la demee ci njaxate, ci lappe, ci kokki nag ji nga xam ne surtout moom ca la maamu waat ci ay yooni yoon ci gàttal. Léegi nag sëriñ Manaar fan la ganee àdduna? Mi ngi ganee àdduna ci dëkku maamam boobu ñuy wax Kër Manumbe. Kër Manumbe nag turu wolof wee, waaye borom mi ko sancoon di Manumbe Xari mi ngi ko tuddee woon Madinatul Munawwar. Madinatul Munawwar. Kër Manumbe nag bu ma la koy jox ñi ci plan bi fi mu placé wu, boo jógee ci centre bi muy fii ñu nekk di Touba, nga xam ne mooy centre bu réew mi, da ngay jaar dëkk bi ñuy wax Daarul Mooti, génne ca tëli ba nga xam ne moo jëm Daarul Mannaan, romb Fass Touré jëm Cilmaxa wala Daarul ma foo ci jëm foofu. Boo àggee Cilmaxa man ngaa wàcc sa càmmoñ tuuti, jaar Deqale, digganteem ak Deqale tuuti, boo barasi ko, boo wàccee tuuti rek ay kilomètres yu néew la rek nga àgg Kër Manumbe. Foofu la Kër Manumbe placé wu. Foofu nag Madinatul Munawwar la ko Manumbe Xari mi ko sanc tudde woon, mooy mii maamam. Foofu nag la Sëriñ Manaar ganee àdduna ci 1888. 1888 la Sëriñ Manaar ñëw ci kaw suuf. Ñu tudde ko Muhammadul Moxtaar, ñu ne turu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Ñenn ñi ne baayam da koo tudde benn sarifum naar bu tudd Moxtaar ba. Wax nañu ne sax naar ji ba tax ñu naan mat naar, mat naar ji looloo ko waral. Muhammadul Moxtaar naar boobu moo tax ñu naan ko mat naar, xam nga ci wolof yi di wolofale. Foofu la ganee àdduna. Mi ngi jàngee alquranul karim ci loxoy waajuram wu góor Muhammadu Gàdd. Foofu la jàngee alquran lenn li, waaye àggaleewu fa. Mi ngi àggalee alquranam ci foofu ci Mbakol, ci wetu maamam yooyu di Tayba. Gannaaw loolu mu soobu ci njàngum xam-xam. Baayu boppam bi jàngal na ko téere yu bari, waaye bi fi baayam di jógee bàyyeegut njàngum alquran. Xam nga nee naa la 1888 la gane àdduna. Baayam moom ak magam ju ñuy wax Sëriñ Maxtaar Sàmba. Sëriñ Maxtaar Sàmba mook baayama bokk baay, magi baayama moo booba nag moo yilif dëkk boobu nga xam ne fa lañ juddoo, moo doon sëñ Kër Manumbe, nga xam ne moom moo doon seen magi baay yilif dëkk ba. Boo gisee yoon yi fa sëñ Tuubaa njëkk a ñëw yëpp, sëñ Maxtaar Sàmba ba déggoo si wala falu sëñ Musaa Ka mu naan Seex Bamba xëy yendu si Kër Manumbe, sëriñ Maxtaar Sàmba mu mag maa dambe moo ko dalal ba ngoon, keroog la gont, keroog la ñëw Daaru Salaam di sant alhamdulilahi ala xudumi li haasi daari bila kulumi. Sëriñ Maxtaar Sàmba moomu nag boo gisee ñu naan mu mag ma, mooy dafa bokk ak sëñ Maxtaar Sàmba mi nga xam ne Aminta Njagaa ko jur, moom sëñ Kokki Njagay sa di doomi ndey borom Daaru Muxti nekkoon ci moom, waaye mële mooy mu mag ma, dañoo bokk ci ay baay ba noppi mee mag, moo tax ñu naan ko sëñ Maxtaar Sàmba mu mag. Moomee nag moom itam jàngal na sëriñ bi, ndax mooma mag la, moom mook sëriñ bi, mook sëriñ bu mag bi bokk nañ nekk paataar di jàng. Moo tax ci njëkk a jaayanteeg sëriñ bi ci Mbàkke Kajoor la bokk, sëriñ Maxtaar Sàmba moom ak Mouhamadou Gàdd mii di wajuru sëñ Manaar. Gannaaw bi nga xamee nag baayam boobu moom teel naa dem, jóge na fi, ndax baayam bi sëriñ bi laxasee fii 1895 dem ci liggéey bu rëy bi, ci la Mouhamadou Gàdd wàccee ab liggéey, nga xam ne sëriñ bi fekkaatu ko fi. Loola waral nag bi nga xamee ne sëriñ bi ñibbisi na ba jaar fa ca dëkk ba, ñëw fa comme ni mu doon wëree mag ñëpp, ñëw foofee ca dëkk ba, ci la laajte nag njabootu Mouhamadou Gàdd. Mouhamadou Gàdd moom sëriñ Manaar doon ab taawam, moom lañ ko andil. Sëriñ bi andi na ko Daarul Mannaan gii nga xam ne fi la borom Daarul Muxti nekkoon di fa xaar sëriñ bi ci 1902 ba 3 ju diggante boobu juróom benn wala juróom-ñaari weer yooyu sëriñ bi nekk foofu, mi ngi nekk ak sëriñ bi ci wetam. Maa ngi nekkoon ci am njàngam balaa ma koy weesu. Am njàngam gannaaw boo xamee ne alxuraan nee naa la way juróom a ko tàmbalil, mu àggalee ko ci Tayba foofu ci Bakol. Ginnaaw bi mu sooboo ci njàngam xam-xam, way juróom jàngal na ko dara, gannaaw ba mu jox ko way juróom mu ñuy wax sëriñ Moor Joor Njekk Penc. Sëriñ Moor Joor Njekk Penc moomu moom la ñu tudde man mii sama baay, moom la ko sëñ Manaar tudde, ndax da koo jàngal la sëñ Manaar ba noppi doomi mook baayam seeni baay bokk. Sëñ Moor Joor Njekk Penc nee naa la léegi tudd naa ko ñuy wax Madu Falilu Xuja Kumba, nga xam ne moom Moor Xuja Kumba borom mu xadimatul ko ñoo bokk ndey ak baay. Madu Falilu Xuja Kumba moom nag moo jur sëriñ Moor Joor mi sañcoon dëkk bu ñuy wax Njekk Penc. Njekk ñu bari dañuy dégg tur wi bay na xaw seeni rek te xamuñ lu ko waral, ma leeral ko foofu. Njekk ab dëkk la, Njekk Penc moo kër ma ñaaw ak ndindi buggut ak yu mel noonu ñoo dend foofu. Boo foofa taxawee ne Njekk Penc ñu wan la ko. Dëkk ba nag bëreetut aw nit, waaye foofa sëriñ Moor Joor mii ma lay wax nga xam ne jàngal na sëriñ Manaar moo ko sañcoon. Wax nañ ne dëkk ba dafa réyoon lool, penc ma nañ ko nose jekk ba far nit ñi di ko wooye Njekk Penc, waaye loolu du turu dëkk ba, waaye Njekk Penc la ko wolof yi wooyee ba Njekk Penc jëwëy. Moo waral képp koo xam ne tudde nañ la ko sax ñu lay wooye Njekk, ba man mii sama baay ñu bari sëñ Njekk lañ gën a xam ci tur wi dëgg dëgg dëgg. Nga xam ne kon sëriñ Moor Joor Njekk moomu jàngal na ko, fóore la woon ju rëy. Xam nga ñoom ñëpp seen tur yi boo gisee turu Moor, Moor xam nga nomination la, waaw nomination la, comme ni teeñ dammeel yu mel noonu demoon ci caddo yi, Moor ka Moor fóore nangam sangam, loolu noonu la, ay nomination la. Waaw, sëñ Mbàkke Moor, waaw, wala nangam mook Ceerno ñooyam, nga xam ne la tukulóor yi wala pël yi ñoo koy wax Ceerno nangam, Ceerno Ibra Faati, Ceerno Samba, Ceerno nangam, yooyu noonu la mel, ay nomination la. Sëñ Moor Joor moomu nag nga xam ne moo sañ ci Njekk Penc, bokk na ci ñi ko jàngal xam-xam. Gannaaw ba nag mi ngi àggalee njàngum xam-xam nag ci rakki baayam yi nga xam ne moo doon seen caatum baay di sëriñ Samba Astu. Sëñ Samba Astu mi itam danaa wax lu bari ci soiram, moom it moo Mouhamadou Gaddi mi jur sëñ Manaar ñoo bokk ndey ak baay, waaye bi Mouhamadou Gaddi teel a dem moom lañ dese woon ci baay booba. Sëñ Maxtaar Samba dem na, sëñ Mouhamadou Gaddi dem, ñëpp ci kanam sëñ bi. Ci la fi rakki baayam jooju di sëriñ Samba Astu des. Nga xam ne nii ma la waxee léegi ne bi ko sëñ bi jëlee ba nekk ak moom fii ci Darou Manaan, bi sëriñ bi dellu 1903 ji ci gànnaar, moom dafa bokk ci ñi nga xam ne da koo batale baayam bu ndaw boobu di sëriñ Samba Astu la ko jox. Fekk na laata loolu sëñ Samba Astu moom moo ko àggale lu bari, ndax sëñ Samba Astu borom Daarul Muxti ko jàngal xam-xam. Wax nañ ne borom daaru daana wax naan taalibe gi rek laq xam-xamam, waaye ku ko raw nekkul ci réew mi. Foore ju mag la woon moom sëriñ Samba Astu moomu. Moom itam bi magam yooyu demee itam, magam yooyu di sëñ Maxtaar Samba mooy it mook sëñ Mouhamadou Gade ñoom ñëpp la andi woon sëriñ bi ñu jaayante. Bi nga xamee ne moom sëriñ baa ngi dem ci géej gi, bokk na ci ñi batale woon borom Darou Mouhty. Boo demee ca Irwa un Nadim, sëñ Mat Lamin Joob Dagana ba muy wax bi sëriñ bi demee ci géej gi, kuréel boobu nga xam ne fukki nit wala fukki nit ak ñaar ñooñu ñu tànnoon, ñu daan def saa bu ñu xëyee jàng kaamilu alxuraan ba mu àgg, ñu jàng junnib salaatan tunajjiina, daal di ci ñaanal ci sëriñ bi mucc ak dellu si ak jàmm. Sëñ Mat Lamin Jóob bind na ko ci Irwa un Nadim, nee na ñooñee ka leen jiite woon melal na fa sëñ Samba Astu ne asaabu taqiyil kokki ma Samba Astu, kooku mooy sëñ Samba Astu mii ma lay wax nga xam ne moo ko waajur sëñ Manaar yi bokk ndey ak baay. Booba mi ngi ci tërbiye moom ne ci ron borom Darou Mouhty bokk ñu ko sëñ batale. Moo tax bi Cerno tànnee kuréel boobu moom sëñ Samba Astu moom moo leen jiite woon, kooku moo ko mot li njàngum xam-xamam. Léegi nag bi sëriñ bi demee gànnaar nag daal di koy digal nag mu ànd ak sëñ Samba Astu wëyal nag tërbiye gi, nga xam ne njàngum alxuraan mi noppi woon na ci waajuram, njàngum xam-xam mi noppi ci yaari waajuram yi ma tudd léegi, ba mujje ci sëriñ Samba Astu rakke baayam bi. Léegi nag tërbiye gi ko sëñ bi doon tàmbalil nag batale na ko waajuram nag sëñ Samba Astu, mu wëy ak moom, wëy ak sëriñ Samba Astu ci tërbiye nga xam ne moom li sëñ bi defoon ci sëñ Samba Astu moom mu tërbiye ko. Gannaaw boobu bi muy dem ci géej gi moom batale ak Cerno, bi muy demaat gànnaar da koo batale ak sëñ Samba Astu moom, foofa laagale tërbiye gi. Wax nañ ne 1924 la ko sëriñ Samba Astu moomu wàcce, daal di koy digal mu sanc. Boo demee Kër Manumbe googu moom it am na fu ñuy wax Daarul Arxam, da ngay jóge Kër Manumbe jëm Kër Mañaaw Silla, romb ko, foofa la tuddoon Xusnul Maab la ko tuddee woon, foofa la sancoon ca 1924 la ko sanc. Booba la samp kër nag nekk fa ba nekk foofee da ànd ak sëriñ Samba Astu ci liggéey ba nag continuer.
Ci liggéey boobu ñu daan liggéeyal sëñ bi, wax nañ ne moo doxoon diggante sëñ Samba Su ak sëriñ bi, ndax bi mujj gi bi sëñ Samba Su doonee mag, moom mooy ñëw njaareem ci sëriñ bi di andi addi yi. Boobu nga xam ne sëriñ bi jógee na gànnaar ba dem Jolof ba ñibbisi nag njaareem, ñuy continuer nag ni mag ñi doon doxee ci liggéey bi, mooy di la ñu leen di jox ndigal, ñuy bàyyi ndigal la di dem ak a dikk. Boobu moom moo dox ci diggante boobu, waxtu wu ne da daan baagante njaareem ak a dikk. Bokk doonoon koo xam ne ku sëriñ bi fonkoon la lool, wax nañu mag ñi wax ak safoo di ko gis. Waaw, mooy mu doonoon ku dégg sëriñ bi, doonoon ku dégg sëriñ bi. Wax na mag ñi dañ daa wax naa sëriñ bi da koo bëggoon lool, muy Seexuna Ahmadul Xadim. Mas na maa dégg sama waajuru nettali ne sëñ Maxtaar Silla mi nga xam ne mbokkama, nga xam ne sëriñ Maxtaar Mareema Silla ko jur. Sëñ Maxtaar Silla ñu koy wax sëñ Maxtaar bëkk néeg, jege woon lool sëriñ bi. Sëriñ Maxtaar Silla bëkk néeg moomu nga xam ne mook sëriñ Madiba Silla ñoo bokk ndey ak baay, ak soxna Njaxat Silla mii bokkoon ci waa Barsàq te bokkoon ci ñi fi mujj, ñoo bokk lépp. Mu doonoon ku jege sëriñ bi. Wax na ma ne ma nee na sëñ Maxtaar nee na ko sëñ Manaar dey xam nañ ne ku sëriñ Tuubaa fonkoon la, ñun ñi ko jege woon. Ndax nee na ko dañoo sëñ Tuubaa radiyallahu anhu dañoo xam ñoom dañ daan xam nee na ñenn ñoo xam ne ni ñuy xamee seen fonkeel ci moom mooy am na bunt yooyu comme fa jaarale rek daanañu xam ne ku sëñ bi fonk ngi nii. Te nee na moom daana ko fa jaarale. Sëriñ bi nag turu Ahmadu rek la ko daan wooyee. Waaw, Ahmadu Nuur yi ñuy wax sëñ maanaam moom Ahmadu ci Ahmadu di daan dem, ana Ahmadu, Ahmadu rek la ko daan wax. Wax nañu ne daana ko jaarale Ahmadu masaana ñëw léeg-léeg ci bunt boo xam ne nee na bunt yooyu ci lañ daanañ ci xàmmee ñoo xam ne sëriñ bi am na ci ñoom fonkeel lool, te moom daana ko fa jaarale. Loolu moo wax ne ku dégg sëriñ bi la itam dafa ànd ak menn mbokkam, nee na ñëw njaareem ci sëriñ bi. Sëriñ bi booba nee na di mel ne ku fi mu toog di mel bëgg a tàmbali jàngale yooyu mu doon def ci tomb yi. Nee na wax ak ñoom ba yàgg mu daal di mel ne ku def nii loxo bi su mel ne ku maasale, waaye nee na fi mu maasale fi mu foofu dafa mel lu xaw a ngelaw li wal ba mu xaw a kekke, ba mu xaw a mel lu kekk, li ñuy wax kekk ñu bari xam nañ ko. Bi mu xawee kekke noonu nag nee ñu sëñ Manaar ci dégg gi sëriñ bi moo mbokkam mi ñi ngi toog ci kanam sëriñ bi, nee na moo daan ne di gis mel ne ku arrière ci doxi teggin yooyu, arrière ba nële, mu daal ne ñokket, daal di dem ba ci fa gën a gannuuse, mu daal di lal kaala gi mu yoroon, mu daal di koy lal ne suuf, daal di tibb ci ñaari loxoom ñetti yoon def ci, daal di ñëwaat ba ci jege sëriñ bi raam, daal di koy sotti ndànk ci kanamam noonu, daal di maasale. Sëriñ bi daal di koy xool, daal di mooñ, daal di tàmbalee tomb tomb yi. Loolu ak dégg sëñ Tuubaa la. Waaw, ndax dafa déggoon sëñ Tuubaa. Xam nga sëñ Tuubaa yar itam yi déggoon nañ ko dégg goo xam ne bu xoolee sax ñu xool ko, ndax nee na bi mu mel ne ko maasale mu xaw a kii ne dana siggit xool leen, mais moom mu daal di xam li mu bëgg a wax, mu daal di def noonu mu def. Nga xam ne ko loolu li muy wane mooy ak dégg sëñ Tuubaa. Mu doonoon koo xam ne ku ko daan jege lool la, sëriñ bi bëggoon ko lool, mu doonoon ku bëgg ak taalibe moom sëñ Manaar. Maa ngi daan wax ñu jamononteeg moom suñ mag ñi nga xam ne ñun tuuti lañu fekkee ci ñoom, dañu daan wax naan Cheikh Ibra Fall rek lañ ko daan nuróoleel ci, dafa mel ne sax ñoom dañoo defoon ne da ko daan roy ci ni muy doxee ci ak taalibe. Moom it nag mu doon ko Cheikh Ibra moom doonoon ko ab xaritam lool, koo bëggoon. Nga xam ne wax nañ ne bi nekkuk sëriñ bi njaarim bu fa Cheikh Ibra masaan ne daawu fa dem ñaari te jaariwul ca Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, daana sax fanaan ak moom, daana tàggoo sëriñ bi sax jaar fa fanaan fa doog a xëy delluwaat Xusnul Maab ci dëkkam boobu. Nga xam ne moom ku ak taalibe ñoroon la, noonu la doon doxee ci ak taalibe sas yëpp ni ko mag ñi defee, nga xam ne seeni addiya waxtu wu ne day ñëw, daana ñëw moom ci boppam, daana yónnee itam ci ay magam, waaw, ci magi taalibe yi nga xam ne ñoom la ko yàlla boole loon. Am na ci mag ñi góor guñ daan wax sëñ Mor Seck Diouf, mi ngi mujjoon Kaolack, ci mag ñi sëñ Manaar daan yónni lu bari ñuy indi dara njaareem la. Ba ci gannaaw bi sëñ Mourou Moustapha bàggante na fi ba tey, moo góor guñ daan wax sëñ Moustapha Diouf, moom itam ku jege woon, ku ko magum taalibe mu ko jege woon la, moom itam ci ñim daan gën a yónni ci sëñ Mourou Moustapha la bokk. Sëñ Moustapha Diouf moom mooy gannaaw sëriñ bi, maanaam bi mu nekkee ci sëñ Mourou Moustapha ci liggéey bi, nga xam ne ak taalibe sëñ Moustapha Diouf moomu moo jur Abdoul Ahad Diouf mii di jàng xasida, waaw, moo ko jur ak ay magam yi ñu ko mag yëpp, mooy moo sëñ Moustapha Diouf taalibe sëñ Manaar la woon, boo xam ne ku sëñ Manaar daan yónni ci, bokk na ci daan yóbbu ay addee ñi daan bàggante diggante Njaareem Xusnul Maab googu, diggante Touba ak foofu. Moom nag mu doon koo xam ne gannaaw bu mu defee jaaree fii doomi soxna yi jaar fépp, muy jàng alxuraan ba man ko, jàng xam-xam niñ ko daan waxee ba noppi tërbiyewu sëñ Touba. Bi mu noppee noonu nag ba di baagante nag, dafa meloon ni mag ñi mel ci nag ak jaamu yàlla.
Jaamu Yàlla moom wax nañu ne guddi daaw ko nekk mukk ci, dafa amoon ak new goo xam ne dafa newoon ci Xusnul Maab dëkkam boobu. Ci boo duggee ci kër gu mag gi, kees gi ngay njëkk a jot gi ko ñaar nga xam ne moo sës ci keesu boppam gi, new googu wax na daan génn ba ci new gi ndax dafa bunte. Foofa la daan fanaan ba mujj na fi ne bari na ci turandoom yoo xam sax borom new gi lañ leen di wooyee, borom new gi, ndax new gi ca la daan fanaan. Nee nañ kulla yawmin ci new googu lay fanaan. Nga xam ne foo waxtu wu nekk rek maanaam dañuy dégg ab yëngoom ci biti foofu ngir fa lay jullee, fa lay def ay ibaadaatam ba fajar. Nga xam ne loolu daanaka da koo saxaloon kulla yawmin ba jàppoon nañ ne ñi maase ñi jamonoonteeg moom magi taalibe dañoo defan ne moom doonut kuy tëdd guddi, ndax ci new gi rek, ron new gi lu mu guddi guddi ci ron new gi koy fekk. Mu liggéeyal Sëñ Tuubaa lu bare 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 ci liggéey bi, ba ci liggéey bi gën a fës ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu jumaa ji ci njaareem bi ko sëriñ bi wootee, nga xam ne booba mi ngi ci ron sax waajuram moom di sëriñ Samba Astu, nga xam ne moo daan bokk na ci ndaw yi nga xam ne ñoo daan dem njaareem ak a dikk, dem njaareem ak a dikk ba ni jumaa jooju àgge. Waaw, nga xam ne lu bari da ko daan nettali, mag ñi nee nañu ci xew-xew yu ñuy nettali ci mbirum sëriñ bi ci njaareem yoo xam ne yu ci bari daana wax ne moom yu mu fekkee la ndax daawu fa jóg. Ba ci julli googu ñuy nettali nga xam ne jullik suba la, te ñu wax ne sëriñ bi dafa xaw a naajee ñëw ci jàkka ji te waxoon ca wax yooyee, julli googee sëñ Manaar daana wax ne mi ngi woon ci gannaawam. Waaw, nga xam ne kon lu bari fekk na ko foofa, donte ma nga fee, waaye baagante gi tax na xew-xew yu bari daana ko fekk ci sëriñ bi ba yu ci baree bari daana ko nettali. Noonu la daan dundee ak sëriñ bi, doonoon ci magi taalibe yi nga xam ne ñu fonkoon ak taalibe lañ, nga xam ne fi mu bokk ci ak doomi soxna yàqalu ko dara ci ak taalibeem, yàqalu ko ci dara, yàqalu ko ci dara. Loolu noonu mu doon doxee nag, doxe ko ci liggéey jumaay njaareem jooju ba jumaa ji taxaw. Bi sëriñ bi làqoo 1927 dafa yeesal mbiram ci Cheikh Mouhamadul Moustapha mi ko njëkk a wuutu, àndaat ak moom ci liggéey boobee. Nga xam ne mag ñi ma tudd ci gannaaw ñëpp, sëñ Modou Moustapha sax lañ gën a miin ci dem ak dikk. Ne dañ daan wax ne jàpp na ne sëñ Manar lim liggéeyal sëñ Modou Moustapha sax liggéeyalu ko sëñ Touba. Waaw, maanaam ci seenu bari waaye ci la ñuy wax, donte loolu aw waxin la, nga xam ne lu nekk la daan def ci liggéeyub sëñ Modou Moustapha. Ñoom dañ daan ndaw yooyu dañ daan weesalante, ni ngeen koy xamee ci mag ñu bari. Xam nga mag ñi damay wax ne li tax waxtaanee leen dafa mel ne moom am mbubb ngay ñaw moo xam ne boo ko nattee ci kenn ñaw ko ba mu jot ko sëkk, keneen koo ko solal da cay yem képp, day mel ne kenn lañ. Moo waral moom fi ne su may dégg loolu mel noonu léeg-léeg ñu koy nettali ci yenn yi, day mel ne man li ma déggoon mag ñi di nettali sëñ Manaar lañ, mooy ndaw yi indi addiyee xidaayaay dañuy weesaloo, maanaam kii jóge fee ci dëkk buy ñëw day dajee ki jóge njaareem muy dem. Nga xam ne loolu liggéeyal na ci lu bari sëñ Modou Moustapha, liggéey jumaa ji mu def ci lu baree bare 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 bari, ndax dafa amoon ay taalibe yoo xam ne te moom li gën a bari ci mbooloom ci wet googu ñu ci bari sunu mbokk yi ñuy wax ñeeño lañ, nga xam ne defe nañ ne ñoom sëñ Manaar rek a def sëriñ. Amoon na taalibe bu mag bu ndax alxaaji Mangañ Ñang dëkkoon Mbàkke Bawal, ku teel a am barke la, mag ñu bari xam nañ ko. Nga xam ne jamono liggéey jumaa ji dafa yoroon oto, nga xam ne daana togge ay ndab foofee di ko ci Mbàkke Bawal, ñu di ko teg ci oto yooyu di ko indi ci liggéeyu jumaa ji. Nga xam ne wax na mag ñi dañoo wax naa buñ masaana ñoom aaye ba ñëw liggéey si sëñ Manaar, bu liggéey bi noxee bu yeey mbooloo mi day yéeg ci kaw oto boobu, nga xam ne day yéeg taxaw tiim mbooloo mi wax ak ñoom. Loolu ànd na ci sëñ Modou Moustapha ci liggéey bi ba ni fi sëñ Modou Moustapha jógee. Noonu la àndee ak Cheikh Mouhamadou Moustapha ci diirub li sëñ Modou Moustapha liggéeyal sëñ Touba ci 18 at wala lu ko ëpp tuuti jëm boo wutu lépp, sëñ Manaar a ngi ànd ak moom liggéeyub sëñ Touba boobu, def ci lu bari, def ci lu baree bari. Sëñ Modou Moustapha itam doonoon ku ko fonk lool. Dëkkam boobu nga xam ne moom la ñuy wax Xusnul Maab, lu bari ci doomi sëñ Touba yi teg nañ fa seen tànk, tàmbale ko ci Cheikh Mamadou Moustapha moomu, Cheikh Mamadou Fadal, ba ci Cheikh Mamadou Mourtada. Sëñ Basiru moom li mu fa ñëw kenn xamul nu mu toll, danaa ñëw ci kanam tuuti ak diggam ak moom, ndax moom dañoo jege comme nii ma la wax, bokk jenn maam ba noppi nag doonoon ñoo xam ne dafa mel ne Yàlla la leen defoon ñuy Yàlla moom it da koo xiiroon ci moom, da koo bëggoon bëggu noonu sëñ Tuubaa meloon ci moom, dafa mel ne dafa tax sëñ Basiru mel ci moom noo xam ne yéemoon na lool ñi jamononteeg ñoom. Loolu nag moo tax bi nga xamee ne mi ngi ànd ak sëñ Modou Moustapha ci liggéey boobu diirub xilaafaam, Cheikh Modou Moustapha fonk ko lool moom itam. Wax nañu ne noonu nii ma doon nettalee léegi ci mag ñooñu nga xam ne da leen daan yóbbu ñuy dem ak dikk di leen, am na ci mag moo xam ne nee ñu bés dafa ñëw ci Modou Moustapha. Xam nga sëñ Modou neexutoon na moom, ku yéeme la, ku yéeme ma dafa neexutoon a muñ.
Waaw, dafa neexutoon a muñ. Moom jëmm ji rek boo ko gisee da ngay tàqamtiku ci ni meloon, ni ko mag ñi waxee. Nga xam ne kooku mu loolu mujj na xaw koo attiré, mel ci moom noo xam ne dafa dem, dafa day ñëw ak a dem, ñëw ak a dem, ba benn bis mu ne sëñ Modou Moustapha: "Man de damaa bëggoon a far yegg si fii." Waaw, mel ne ku bëgg a far jébbalu si ndax baagante gu bari gi. Nee ñu ni ko sëñ Modou Moustapha tontu, dane ko: "Nooy def ak Ahmadou?" Muy sëñ Manaar, "Nooy def ak Ahmadou nag?" Nee na mu ne tekk. Ne mu ne ko: "Xanaa xamoo ne Ahmadou sama rakka ne fa moom ak ne fii fi mën a yem képp. Xanaa xamoo ne Ahmadou sama rakka ne fa moom ak ne fii fi mën a yem képp." Kooka daal di ñaan lu dellu foofu. Sëñ Moussa ku fonkoon sëñ Manaar la. Waaw, lépp lépp wax nañ ne ni mu daan diisoog nit ñi, ni mu daan diisoog mag ñu bari, daawut def dara ak la muy sori sori te du woolu na ko ba mu ñëw mu diisoog moom ca loola. Niki noonu itam nag la meloon ak doomi sëñ Tuubaa yëpp, noonu la meloon ak doomi sëñ Tuubaa yëpp, noonu mel ak sëñ Modou Moustapha. Mu xam ne Cheikh Mamadou Fadal ñëw na ba ci dëkkam boobee fi saxti ko fa ay yoon. Sëriñ Abdul Ahad radiyallahu anhu bi mu wàcc, bi mu génnee jamono, wax nañu ne moo taxaw léppam daanaka. Moom Sëriñ Abdul Ahad moo taxaw lépp sëñ Manaar. Waaw, moo taxaw lépp sëñ man. Teg naa bët ci leetar boo xam ne moom sëñ Abdul Ahad moo ko bind ci loxoom, muy mbind yu xaw a yaar te mbind ya soree, nga xam ne moo ko bind sëñ Manaar ci loxo boppam. Waaw, Cheikh Amadou Fadal moom li mu ko bind ci leetar kenn xamul doon, ndax xam nga ne foofu ñu ko sëñ Abdou Dieng Balla Fall ñoom mooy jeere, xam nga sorewut ak dëkkam xam foofu. Mbojj moom, mbojjum jeere moom daanaka at mu nekk moom daanaka moom sëñ Manaar la ko sëñ Fallu daan liggéey loolu baree bari. Moo tax daanaka aw wëlis lañu yor ci leetaram yoo xam ne sëñ Fallu koy bind sëñ Manaar. Waaw, nga xam ne da ko liggéeyloo ba tey moom doomu sëñ Tuubaa yëpp a ko liggéeyloo ba tey, ba ci fii nga xam ne mooy deqale gi ma tuddoon léegi, nga xam ne maamam Manumbe mii di maamam baayam a ko sanc deqale, muy Masamba Faa Xujja taawu Matar Ndumbe. Xam nga deqale bay na xaw seen foofu dinaa fi dikk tuuti. Léeg-léeg ma wax ko ci kii, léeg-léeg nit ne ma defee ne deqale, xam nga murid yi ñu bari xamuñ ñu cosaanul mbir yenn yi. Dañ naa la sax damaa defoon ne sëñ Momar Anta Sali moo dëkkoon deqale, maa ne sëñ Mor Anta Sali dëkkutoon biir deqale. Sëñ Mor Anta Sali Mbàkke Kajoor lañ ko jëlee andi ko deqale, waaye deqale maami sëñ Manaar mi di Masamba Faa Xujja mi taaw Maxtaar Ndumbe moo ko sanc. Kokki bi Maxtaar Ndumbe wàccee ab liggéey, Maxtaar Ndumbe yàggu fi lool, 53 at la dund lañ wax. Bi mu génnee àdduna nag, Masamba moomu di ab taawam, Masamba dafa jóge foofa ñëw foofu ci Mbakol, ñëw fii ci wetu Cilmaxa, noonu ñu ko mag ñi daan defee, gor foofu, moo gor deqale googu sanc ko, nekk fi. Rakkam yëpp daanaka mujj toxoo Kokki fekk si ko fi ak doomi bàyyi, ay doomi baayam ak ñëpp daal daanaka, nga xam ne Kokki dafa mujjoon mel ne lu toxu si foofu ci Mbakol. Boo gisee sax yoonu njëkk ya fa sëriñ bi daan ñëw lu bari ci mooy Kër Manumbe. Kër Manumbe ba tey loolu la yoonu njëkk yooyu booba, kër yoonu njëkk yooyu nga xam ne mooy laata géej gi, sëriñ bi li tax mu fa daan ñëw dafa amoon kaggu xam-xam, kaggu Kokki gi foofu la nekkoon ci Kër Manumbe. Ndax bi Masamba Faa Xuja mi taaw Maxtaar Ndumbe bi mu làqu, bi mu sañcee deqale, ab taawam Manumbe dafa bi mu matee kii moom it dafa randu ba sori deqale, sanc fa kër, mooy Kër Manumbe. Boo gisee maa la Madinatu Munawwara la ko tuddee woon, waaye ñu naan Kër Manumbe mooy dañoo jàpp ne ba tey mi ngi ci dëkk, moo tax ñu tuddee ko kër. Ba loola li dëkk bi dem na ba mat 300 kër nangam, te Kër Manumbe rek la ñuy wax, nga xam ne turu biir yi Madinatu Munawwara rek doo ko dégg. Léegi nag bi baayam demee te mooy taawam, dafa toxal si kaggu gi foofu ci Kër Manumbe. Loola waraloon sëriñ bu mag bi daan ñëw foofu ci dëkk boobu Kër Manumbe lu bari, ngir dafa daan nekk ay fan di liir ci téere yooyu, bu fa nekkee baab diir ba mu bëgg a nekk mu delluwaat. Loola waraloon ñëw yu bari yooyu ba fi ne fa mu daan nekk néeg la boo xam ne dañ koo defar, macha Allah, di ko siyaar, di ko kii, kilifa gu ñëw fa la lay dalal ci kër gu mag ga. Léegi nag deqale googu ci ma nekkoon mooy ma ne la Masamba Fa Xuja moom nag bi Maxtaar Ndumbe nelawee tamit ab taawam bi mu ñëwee sanc foofu, rakkam bi fekk si ko fekk yooyu, dañoo demoon ba Kokki dafa gent, kokki gu mag gee nga xam ne moom la Maxtaar Ndumbe sancoon. Bi ñu demee ba kokki googa gent nag, ngir doomi Maxtaar Ndumbe yëpp ñëw nañ fii fi mu toll nii, doomi Maxtaar Ndumbe yu góor yi muy Masamba Faa Xujja moomu, Madu Faa Xujja, Ngura Faa Xujja, Balla, Madun Pend bu ñoom ñëpp doomi Maxtaar Ndumbe yi ñi ngi ñu rob foofu ci deqale ci armeel yooyu. Ñoom ñëpp foofu lañ leen denc, ndax ñoom ñëpp dañoo mujjoon fekk si seen mag di Masamba Faa Xujja foofu ci dëkkam boobu di deqale. Léegi nag Madun Pend bu mi nga xam ne rakki Masamba la ba tey mi sañ ci deqale, nga ñoom ñëpp dañ ko fekk si. Madun Pend bu nag moo jur ku ñuy wax Masamba Anta Ceebo mi nga xam ne moom la sëriñ bi tudde sëriñ Masamba mii di caarub Sëriñ Mor Anta Sali. Masamba Anta Ceebo moomu nga xam ne Matar Ndumbe jur baayam te mu newoon mi ngi ñu foofu ñu denc foofu ci deqale, wax nañu ne jàngal na sëriñ Mor Anta Sali.
Am nañu wax ne histoire nag xam nga damay kii, waaye ndax lay sa taarixu màkkaana, waaye am nañu ne da koo joxoon werdul xaadir, am ñu ne jàng da koo jàngal rek, waaye lu ci mën di xew daal seq nañ luy nuru ak lu ñu mën a tudde ak cëriñ. Loola itam doyoon na ko doy goo xam ne bokk na ci li yenn mag ñi net li ñe moo taxoon sëñ Mor Anta Sali wax ne bu fi bàyyikoo nañ ko yóbbu foofu ci wetam. Am ñu wax ne dafa wax ne daaw xool na suuf sépp, waaye dara ci ceddo yi màndi nañ ko, deqale rek la gis ci foo xam ne yaramam ñeme na ko, mu digal sëriñ bi ne ko bu fi bàyyikoo nañ ko fa yóbbu. Loolu waral bi sëñ Mor Anta Sali bàyyikoo ca Mbàkke Kajoor ñu yanu ko. Mbàkke Kajoor xam nga soriwut foofu, ndax boo demee ba Cilmaxa li ma la wax, li ma la waxee woon noonu tegtal, da ngay wàcc ci jëm bët Saalum, mooy ci sa càmmoñ foofu la kër mënu mel ne boo wàccee jëm bët gànnaar sa ndeyjoor foofu la Mbàkke Kajoor ne, nga xam ne diggante bi dañ ko daan dox diggante boobu. Loolu waral ñu yanoo ko foofu andi ko fii ci wetu Masamba Anta Ceew moomu denc ko fa. Loolu moo andi sëñ Mor Anta Sali foofu deqale. Nga xam ne kon deqale Masamba Faa Xujja moomu di taaw Maxtaar Ndumbe moo ko sanc, rakkam yëpp fekk si ko comme noonu ma la waxee. Ba mujj kokki gu mag gee moom ñoom ñëpp bi ñëwee fii dafa gent. Biñ demee ba doomam doomi Maxtaar Ndumbe yi jeex nag, jeex ci kaw suuf, ay sëtam rek des fi, muy Manumbe moomu nga xam ne mooy taaw Masamba Faa Xujja ak sëñ Kokki Njagay sa rakkam nga xam ne Madu Faa Xujja ko jur moom itam, seen ñaari bàyyi di taawi Maxtaar Ndumbe, ñoom ñoo magoon ci sët yi, Manumbe ak Njaga Isa. Booba nag lañ dajaloo waxtaan ci ne nag kokki ak nam demee cosaan la daal ëpp naa bàyyi muy gent, waaw faaw ñu dekkal ko, faaw ñu dekkalaat ko. Te booba ñoom ñëpp ñu ngi fii, ñu ngi foofu ci diggante deqale kër Manumbe ak foofu ci Mbakol. Bi nga xamee ne nag waxtaane nañ loolu ci ne dañ koy dekkal nag, sëñ Kokki Njaga Isa moom moo wax indi ay sartam yoo xam ne nee na buñ ko defalee mu dellu dekkal kokki. Nga xam ne loolu moo sabab sëñ Kokki Njaga Isa moo delluwaat moom daal di dekkalaat kokki sancaat ko. Ba boo gisee ñu naan Kokki Njaga Isa, loolu ko waral, ndax da koo dekkalaat doon jàmbaar lool ci lislaam. Waaw, doon koo xam ne daanaka li ñuy wax sayxul lislaam doonoon na ko. Waaw, doon na fetal jihaar, doon na wër réew mi di fas yéene ñëpp nekk ci ak njullit. Waaw, doon ku jàmbaar. Boo gisee bu ko waykat yi di way ci ñaar ñaar moo lakk njëkki naan lakk nangam lakk nangam ni julli leen ba maree leen, ñu ne ko Jóob xamee woon ko noonu. Loolu moo waral kii. Loolu itam moo ko booleeg tuwaay ba mujj njum gée ñuy wax. Boo déggee bu ñuy tàgg waa kokki naa leen njagama ca njum, mataar ma ca kokki, li ko waral mooy loolu. Suñ Kokki Njaga Isa moomu nga xam ne moo dellusiwaat moom ci loo xam ne ñoom ñëpp a ci dëppoo, mu dellu sancaat dëkk ba, ñu di ko dàkk yàgg fa lool nag, ñu di ko dàkkante la ci Kokki Njaga Isa, waaye kokki Maxtaar Ndumbee ko sanc. Waaw, waaye nag bi ñu defee noonu ba nga xam ne gent na nag, sëñ Kokki Njaga Isa nag moo dellu moom sancaat dëkk ba, taxawaat ko ba kokki di dund nee muy dundee ba fi mu toll nii. Nga xam ne kon daal ci njëkkante ak waxtu wi noonu la demee. Foofu mooy kër Manumbe mi Manumbe moomu sanc, nga xam ne fa la sëñ Manaar juddoo. Kii di Masamba Faa Xuja di bàyyi Manumbe it moo sanc dëkk boobu di deqale. Noonu la demee. Nga xam ne foofu deqale googu rek fa la mooy lépp sëñ Manaar, foofu la juddoo, la def ba ni mu sancee dëkkam boobu di Xusnul Maab, di fa dundee comme nii ma lay waxee, ànd ak sëñ Mourou Moustapha ci liggéey boobu. Ba bi nga xamee ne nag 1945 ak Cheikh Mamadou Moustapha wuy ji na borom moom, dellu ca yërmande Yàlla ja ca wetu way juróom wa, ak Cheikh Mamadou Fadal nekk fi jiite liggéeyu sëriñ bi, ñu laxasaaywaat ànd ak moom. Waaye nag moom jamono yooyu nag la defee doxiinu ni mag ñi doon defee, séddale këram. Booba moom ginnaaw sëñ Modou Moustapha dem na, dafa jël nag moom ay taawam bàyyi leen kër sëñ Modou Moustapha. Moom sëñ Manaar dafa jël sëñ Cerno mi fi bàyyi ko bu yàggul, Yàlla na Yàlla dolli ko njëggal ak yërmande, nga xam ne moo doon xalifaam te bàyyi ko fi ci koor gi ñu génn. Moom la jël ak moom ñam bokkal ndey jox leen sëñ Cheikh Amadou Mbacké Gaynde Fatma. Fekk na moom sëñ Cerno sax ci kanamu sëñ Modou Moustapha la ko joxe woon sëñ Modou Moustapha mu dem, ndax bi sëñ Modou Moustapha nelaw 45 fekk na moom sëñ Cerno moom di mii gane mii génn àdduna bu yàggul doon ab xalifaam ba ci koor gi ñu génn, fekk na mu jébbal ko sëñ Moussa ba maga Taayif ca daara ja, nga xam ne 1940 nee na daana wax moom sëñ Cerno ne 41 lañ ko jox sëñ Moussa mu dem ci daara ji, nga xam ne 45 bi sëñ Moussa dem boobu mi ngi baylaa ci daara ji. Waaye bi sëñ Moussa demee nag ba sëñ Manaar di séddale noonu di ci fenn fu ne mu ne fa, ci la ko jël moom ak ñi mbokkal ndey jébbal leen sëñ Cheikh, ne leen man ngeen a féete ak sëñ Cheikh Fatma. Dal di jël sëriñ Mor Diop njekk mi ma jur man mi ak ñi mbokkal moom it ndey jox leen rakki sëñ Cheikh di sëriñ Mbàkke Madina. Waaw, noonu la séddalee doom yi, am na ko sëñ Abdou Lahad, sëñ Murtada, ñëpp. Léegi nag dal di moom ci boppam nag Am na nu mu demee woon ak sëñ Basiru noo xam ne moo waral moom li ko fi desewaatoon diggante bi mu fi nekkaat mu mottali kóllëreem ci Cheikh Ahmadul Basir. Moom Cheikh Ahmadul Basir la mujj. Waaw, moo tax looloo tax mu mujj ci sëriñ Basiru moom sëñ Manaar, doxin woowu la doxe woon. Waa kay, xam naa kon ginnaaw nodd gi jim na, ñu taxawandi foofu.